Paree nag rajaxe internet bi. Bu ñu paree nag rajaxe internet bi.
Waaw. Li ñuy jaxase dañoo wax. Mu ma ñëw.
Lan ngeen joué nii?
Xaaral, waxuma loolu.
Déglu leen fii nii, xew mi fii la commencé. Ajee dem si live Rox ne ko dinaa la jël si suuf ma expliquer la. Dafoo leen yéen ñëpp fii la leen fekk. Aji jël Rox si suuf, duul ko ay duul comme ni muy waree di duul rek. Aji dem yolleeku nag taali ji live fam. Aji bi mu taalee live fam, lan la def? Nekk di gërëm, di sant, def comme si moom daal mooy xarit bu baax bi nga xam ne àndul ak Maam Ndiaye, àndul ak mama, moom si digg bi la nekk, alors que nekkul si digg bi. Day dem fii nii yàq Maam Ndiaye, dem fee ne yàq mama vulgaire, moo nekk si digg bi. Mais si kanamu sénégalais yi bëgg na leen wan ne que moom mooy xarit bu baax bi, moom mooy xarit bu neutre bi, moom mooy xarit bi nga xam ne farul ak kenn, si digg bi la yam, ñoom ñaar ñëpp la yamale, alors que yamalewu leen ñoom ñaar ñëpp. Démb gis ngeen bi ñu tegee audio yi nga xam ne Nafi Kane moom la ko envoyé, aji mi ngi naan Maam Ndiaye bëgguma ko te duma ko mës a bëgg. Dégg ngeen loolu noonu. Xëy na bu ñu génnewee yi nga xam ne foofu lay yàqee mama vulgaire, dina wax tamit mama vulgaire bëgguma ko te duma ko mës a bëgg. Kon aji bëggul kenn ku, est-ce que aji am na ku mu bëgg? Xëy na aji bëggul kenn, bëggul sax boppam. Aji day wër di jaxase rek. Xëy na loolu da koy dundal, loolu day seddal xolam. Nit yi bu ñuy rayante, nit yi bu ñuy kattante ay ndey xaj, aji day kontaan si loolu. Peut-être man comprendre ma façon nit bii nii, man xaw ma woon nit dina mel nii sax. Déglu leen fii nii Rox li mu ko wax, déglu leen fii.
Xam nga li ñuy jaxase dañoo wax. Mu ma ñëw.
Lan ngeen joué nii?
Xaaral, waxuma loolu, dama ni. Kaay man li ñuy jaxase, kaay kaay Rox kaay. Xam nga li ñuy jaxase dañoo wax. Mu ma ñëw, ma ne ma wax, comprendre nga li ma wax, c'est clair et net. Dama ni. Adduna bi rien n'est éternel. Te loo fi gis dafay daaj. Comprendre nga, bi ñu taxawee bëgg a wax ni Rox, dama leen ab Rox bu leen ko wax dara, rien à dire, parce que dafa taal panelam, ku bëgg a yéeg mën nga yéeg. Ma bëgg leen xamal ne ñoom ñi di commenter ak di wax di n'importe quoi, bis dina ñëw Maman Vulgaire ak Mame Ndiaye ñoom ñoo far.
Non, dañ na ma yow da nga taal live naan mama ku baax la ak na ne nii ak na na na.
Non, dama ni maman ku baax la, Mame Ndiaye ku baax la.
Ah, dangaa nekk daal yow ci diggante bi daal da ngay defar.
Waaw kay, comprendre nga. Waaw kay.
Ok, waa baax.
Te yow amul dara loo xamante ni def nga ko, waxtaan dëgg ca la. Yow da nga taal li nga xamante ni moom moo di sa panel, ku bëgg a dugg daal di dugg.
Lan ngeen joué nii?
Xaaral.
Voilà.
Xam nga li ñuy jaxase dañ
Yàlla, man dama xaaral ma toogaat sax cott ndeyu lii, xaaral ma toogaat. Est-ce que yéen dégg ngeen bu baax aji li mu def? Ba pare ba tey aji mi ngi continuer di manipuler. Xoolal ni muy jéem a araftuwee Rox pour ne ko yow doo si dara, yow dangaa taal sa panel rek, ku bëgg a yéeg yéeg. Rox waxu ko waxu damay taal panel, ku bëgg a yéeg. Fii xam nañ ne boo taalee panel, ku bëgg a ñëw yéeg day ñëw yéeg. Waxuñu si loolu. Moom si li mu lay wax mooy appel bi nga ko woo, parce que yaa toog si live ne danga koy woo, joxe sa numéro, nga woote duul sa ay duul, mu tiit si sa ay duul, ñëw def demande, nga bëgg a dëppaat encore cas bi. Mu ne la bul ma saraxe, parce que yow yaa wax, yaa joxe ay explication, yow yaa wax ay wax. Mu ne la dama comprendreul li ngay joué nii lu mu doon, bul ma saraxe. Def demande, nga bëgg a dëppaat encore cas bi. Mu ne la bul ma saraxe, parce que yow yaa wax, yaa joxe ay explication, yow yaa wax ay wax. Mu ne la dama comprendreul li ngay joué nii lu mu doon, bul ma saraxe. Nga ne ko non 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 non, xaara xaara, xam nga yow dangaa taal sa panel, ku bëgg a def demande, ku bëgg a xaw ma lan. Aji gënoo fee muus nit yi, mais bii nit yi bëgguñu woon gis li nga xam ne aji loolu la nekkoon di jouer. Gars yi bëgguñu woon gis loolu, tellement que yéen boo leen eenalee nit wala boo leen jéppiwee nit wala boo leen bañee nit, buñ leen newee sax kii dafa set, doo leen bëgg gis loolu noonu. Da ngeen di naan noonoo, moom la, moom la, soxlawu ma explication, jarul muy leer, parce que loolu nga bëgg gis, loolu nga bëgg a dégg. Noonu am na ñoo xam ne noonu la ñu mel. Ma tegaat ko ñu déglu, ñu avancé. Dama reculer Bi ba 2025, dama ko yóbbu ba 2025 ci commencement ba.
Ñoo wax ma ñëw.
Lan ngeen joué nii?
Xaaral, waxuma loolu de, dama ni. Kaay, bu leen nit ñi jaxase, kaay, kaay, Rox, kaay. Xam nga bu leen nit ñi jaxase, dañoo wax ma ñëw, ma ne ma wax, comprendre nga li ma wax, c'est clair et net. Dama ni adduna bi rien n'est éternel, te loo fi gis dafay daaj. Comprendre nga? Bu ñu taxawee bëgg a wax ni Rox, dama leen ab Rox bu leen ko wax dara, rien à dire, parce que dafa taal panelam, ku bëgg a yéeg mën nga yéeg. Ma bëgg leen xamal ne ñoom ñi di commenter ak di wax di n'importe quoi, bis dina ñëw Maman Vulgaire ak Mame Ndiaye ñoom ñoo far.
Non, dañ na ma yow da nga taal live naan mama ku baax la ak na ne nii ak na na.
Non, dama ni maman ku baax la, Mame Ndiaye ku baax la.
Ah, dangaa nekk daal yow ci diggante bi daal da ngay defar.
Waaye soxna si, lii moom dafa ndroog complot nag.
Riri, li nga nañ anniversaire bi commencé na de.
Kii moom
Sargal bi commencé na.
Du complot kenn, yow soxna si.
Mais borom tagal Tagal musóor bi moom ni mu yéegee ak maanaam ni muy waxee moom, ni mu waxee comme si bu leen ma saraxe, comme si loo xam ne dañ ko waxtaanee la ba pare.
complot wut ak kenn. Xaaral ma wala ba pare ñëw si kaw naan day raf.
Pour yow moomu doon wax loolu, affaire bi xam nga lan la? Comme tey man su ma waxantewee ak bi ak Aji Maas, damay jël exemple comme Aji Maas ay duulkat bi. Tey Aji Maas bu ma fekkee ma taal sama panel nii, comme ni ma fekkee démb si guddi ma nekk si live bi ñuy teg ay audio, Aji Maas ne Rimouche, Rimouche, jël ma si suuf ma expliquer la, jox la audio yi. Mais yan audio la may jox? Léegi su ma jëloon tey si suuf expliquer ma ne ma audio yi demeewul noonu, bii mooy version bu baax bi. Man bu ma taalee sama live, lan laay wax? Parce que damay wax ne ndey mbilli bi laa waxal, ki nga xam ne moo fekkee lépp, ki nga xam ne moom moo doon teew si affaire yi. Kon bu waxee lii te mu teew fa, li mu wax looloo am, du dëgg. Ajee jël gaa yi nettali si suuf, ku nekk nag ak li mu lay nettali, ku nekk ak li nga xam ne loolu la ne lii moo la yelloo mu jox la ko. Léegi bu la nettaliwee ay wax keñ nga tourné comme ça, boo ñëwee yow, bu ñëwee bu demee si Rox mu yàq fa maman vulgaire, waxal maman vulgaire ay bal, wax mama nii la mel, nii la mel. Loolu kenn du ko mën a weddi parce que aji day fréquenter mama. Kon aji bu la waxee ci mama lii, doo mën a weddi loolu noonu, parce que ñoom ñoo bokk groupe soppe Sëñ Fallou xawma, ñoo bokk groupe boobu ñu bokk. Kon kii lu mu mënti waxal maman vulgaire, dangay gëm loolu noonu, du dëgg. Aji bu tourné wee nag duul ay duul ci suuf, yéeg ci kaw taal panelam naan kii dafa baax, kii dafa baax, ay doomu ndey leeñ, bu ñu xuloo, bu ñu kii, maanaam di defar image am ci kaw, fekk ci suuf saltel na affaire bi ba yow nga génn nga ne ah waaw, mama moom dafa war a kii ma Maam Njaay nag, Maam Njaay da koo yàgg jàppale, parce que aji genre wax yooyu lay wax, ay kii da koo yàgg jàppale, kii da koo kii, loolu kenn werantew ko. Mais
Maaka Rox dafa jommi si Aji Maas. Aji Maas li mu wax si suuf ñëw rafetal si kaw naan kee dafa baax ak kee ay lii ak lii, Rox loolu.
Avertissement, tapate leen live bi, tapate leen live bi sama gars yi. Aji Maas mi ngi may avertir, Aji Maas a nga may signaler ak ay élèves am. Aji mënoo si sama live bi dara de, live bi day yegg de, live bi day yegg de. Bu la leeree muy sa jàmm, live bi day yegg, parce que lii dama koy leeral ba mu leer. Merci Tatou Couleur, merci Talibé. Lii day leer de. Ana signalement bi sax ma kii ko signalement man la ma fi def war ma tànni, defuma ay kopp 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 kopp, teguma fi kopp kopp Californie, ah génnewuma fi ay jamp jamp, lu dul teg ay voix kase. Photo bi, ah est-ce que aji du moo ne mooy dañoo teg photo? Xaaral, xanaa nag am naa droit wane ay yeel, ay yeel am naa droit wane ko yeel.
Waaw, ñii ngay saaga nii nag moom xam nga leen moom riwus moom duñ delloo kii ñoom, xam nga leen moom. Boo leen saaga yow yaa ci sonn, doo leen affiché, doo leen gis, yow leen toog di la saaga, teg sa photo fii. Kon ba yow boo nga bàyyi sa loxo, bàyyi sa yii. Léegi laa toog ñu ma koy yónnee. En tout cas Rimous, dernier parole mooy fi nga jàpp baax na, dégg nga, bàyyi ko mu sedd. Waaw, parce que
Aji aada fay nga ko sa xaalis, yëg na faralu la, nee na fi ñu jàpp baax na, nañu gën a dolli. Na mat sëkk, gis nga.
Dimanche xaw ma yaa ngi ci live, xam nga nekk ci live boo fi yéegaatee di saaga nit ñi.
Mama vulgaire li mu dund démb ba jékki-jékki di yuuxu ci téléphone bi, di mel ni kuy crise ba xam, il faut nga dund lu ko raw.
Yow il faut nga jékki-jékki sa ballon yi nga ñuux ci sa tuun loolu explosé, parce que luy njiig njaak yaay njaak, yaa créé coow li, yaa nekk sukk ci nopp jàmbur yi mel ni dëmm, di wax di wax di wax di wax di def yu kenn xamul. Say 72 heures day mot, looy wax ba 72 heures yi du mot, gisuma ko. Li fi xew ci toile bi yaa ko fi andi, yaa joué le jeu. Di nga fecc de, dinañ la tëggal te di nga fecc par la force, na la leer. Mënoo fee yéeg wax ba wëndeeluñu, mënoo ñoo wax lu ñu metti, mënoo ñoo. Lii laa gisoon, dama gis jeu Adji Mass, gis jeu bi, gis jeu bi, may wax, mais man sama ay wax comme damay waxee ak dënn, su may wax kenn du nangoo déglu. Waaw kay, wax jaa ngi nii tey. Fréquenté woo ñu baax, baaxoo, da nga seytaane. Adji Mass, jikko naa fekk moo nekk si yow. Yow sa intérêt bopp rek la sonal. Yow pour nga am sa intérêt bopp jaral na la yow ngay xotti biiru nit yi. Yow aj, yow maman vulgaire bu fi crisé ba ay meretam yéeg, mu dof wala mu am ay problème wala muy def ay crise d'angoisse wala mu xaw ma lan moo ko si mën a fekk. Waaye yow bu boobaa yow lan ngay wax nit yi? Kii bu fi xaroo wala mu dee, yow lan ngay wax nit yi? Yaa woote wax si suuf. Adji Mass bu mënoo nekk yow woote woo wax si suuf, yaa woote wax si suuf. Yow yaa taxaw devant sénégalais nga ne appel à trois di wala du moom, moom la di. Léegi pourquoi nga bëgg a jouer waat double jeu si kaw nit yi? Loolu mënu fee amee. Adji Mass, yaay xaj bi, yaay doon ka. Adji Mass.
Waaw.
Sama xuloo baax Adji Mass. Amoon na droit dem yéeg ci panelu Rox comme yow ni nga amee woon droit dem yéeg foofu noonu ba ne ko dinaa la jël ci suuf ba joxe sa numéro ñëpp di dégg, nga dem ci suuf duul sa duul jaxase ñëpp.
Fetal Rox complot wut ak kenn te du complot ak kenn.
Trois ba.
Appel à trois ba.
Yëpp ñuy joué.
Yaa jamb jamb bi, kon yow la ñuy jël sotti la mbalit bi. La ilaha illallah, kañ la? Le 11 dixième mois 2025. Ba tey ñu ngi ci 2025. Nii laa ko waxee woon Adji Mass, mbalit bi yow lañ koy këpp. Yaa dul dul bi, yaa laax-laax yi. Xam ngeen ne boo leen continuer woon ñu focus jàpp Adji Mass. Adji Mass jàpp nañ ko 2025 bu yàgg nag, moo nekkoon duulkat bi, moo duuloon programme duul yi, duul duul yi. Mais ngeen nekk fii nii, ñii naan moom la, ñii naan du moom, ñii naan kii yoonam nekku si, ñii naan kii. Aji dafa tiitoon parce que xamoon na ne Rimush découvrir na ko, Rimush jàpp na ko. Li mu doon di manigancé yëpp tey day leer. Aji lan la dem def? Dafa dem woowaat encore Rox naan ko lan mooy sa Wave, lan mooy sa Wave, jox ma sa Wave, jox ma sa Wave. Fekk appel bi moom ak Aada moo ñoo si nekk. Aada ne ko ah man de am naa Wave. Aji si la wavee Aada moo Rox su jëlul Wave bi, Aada moo jël Wave bi. Xam na Aada moo rek xeebul dara. Aada jël Wave bi. Aada bi mu jëlee Wave bi nag, Aada si la cokki cokki wee ñëw yéeg si sama kaw live. Seetaan leen, déglu leen lii nii. Aada bi mu yéegee mu jàppoon ne Aada da koy défendre. Déglu leen version Aada moo si kaa bi 2025.
Waaw, parce que nee na moom dafa sonn te ni ñuy def maman vulgaire dafa ñaaw. Ma jël lépp def ko si suuf. Maman Maam Ndiaye Savon mi moom moo nekk nit ku baax. Moom ku koy maral bun bi la wër, ku mel ne Adji Mass lay wër. Adji Mass baax ci moom kay na koy maral rek. Adji Mass bu fekkee moom jekk mais comme noonu saagam te yow.
Dafa bëgg a justifier wu parce que carte gi ni mu tourné si moom loolu neexu ko. Adji Mass, yow yaa yéeg si live fu Roxu ne ko carrément après ñu def appel à trois dinañ la expliquer. Yow lan nga expliquer si appel bi? Lan nga expliquer si appel bi? Nga tourné waat taalaat sa live na appel bi am na. Appel bi am na. Li mu wax si appel bi ak bi mu taalaatee live li mu wax xaajul bay jege bay bokk. Adji Mass moo joué le jeu. Adji Mass bi nga taalee sa live naan da nga yërëm mama, waroo woon dem si appel di ko yàq, na leer. Tapote leen live bi.
Adji Mass daal li ma koy conseillé mooy Maam Ndiaye Savon gis nga ni mu def maman vulgaire, ku nekk na xaar bisam. Moo tax yow bu ma doon yow da ngay concentré wu sa liggéey, nekk sa yëfu bopp. Parce que maam lu mu leen di jox bu ngeen liggéeyee am ko, lu mu leen mën a jox bu ngeen liggéeyee am ko. Ngeen topp ci ginnaawam rek mu naan la nangam, maam dara méttiwu ko lu dul maanaam dafa bëggoon ngeen génn kese dal ci kawam di wax naan ay maanaam comme tey jii naan di wax naan waaw Maam Ndiaye Savon li nga def nii duñ ko am, sa yaay liggéey naag nangam nangam, loolu lay wër. Soo ko deful mu mere la.
La défendre fii xam nga na mat sëkk gis nga.
De dégg ngeen, le 11 dixième mois 2025, ñu ngi ci le 18 juin 2026. Ok, de li may wax nii 2025 la woon, ñu ngi ci 2026. Nee naa ko mbalit bi sa kaw lañ koy këpp, te mbalit bi dañ koo yéex a këpp ci kawam. Léegi ba tey da ngeen di bàyyi Adji Mass rëcc leen, wala Adji Mass dafa war a jot karmaawam? Parce que foog naa ñiy souffrir ci histoire bi bari nañ de, ñiy jooy, ñi seen rongañ doon kii, ñi doon tëdd duñu mën a nalaw, ñi nga xam ne seen xol yi da doon metti, ñi nga xam ne coow li yeggoon na foo xam ne yéen xam ngeen li ci coow, xam ngeen li ci ñu sëf la coow, coow boo xam ne sa yoon nekku ci. Tapote leen live bi s'il vous plaît. Xam ngeen loolu noonu. Aji dundoogul dara, aji dundoogul dara.
Appel gis nañu.
Appel am na nag.
Appel yow yaa Non, foofu laa lay waxee, loolu laa lay.
Appel am na nag. Appel am na.
Yow yaa yéeg si kaw.
Ndeysaan, ma toppoon rek di insister, appel am na, appel am na. Gars yi ne appel amul, appel amul, appel amul. Ban appel? Appel fu mu amee? Appel amul. Aji tamit nanguwul wax appel am na, nanguwul wax appel amul. Aji maye patt bi rek di victimiser wu si kaw nit yi. Tey appel yi génn na, tey maamu appel la génn, muy ay audio, ay audio, ay ton. Yow ay tonu audio nga am, fu nekk nga sànni fa sa ay audio, te audio yi génnagul a gën a garaaw nag. Yi xam na yii nii dangaa wax ay frux, ay ñii dañ koy andil ay volet, ñii dañuy tëddante, ñii dañuy kii. Yeneen yi moom ay yëfu lesbienne nga nekk di fa jiiñaate, ay yëf yu garaaw aji nga nekk di si wax. Ku nekk ak ki ngay yàq deram, mel ni comme si yow yaay saint bi, yow yaa xamul dara, yow yaay defkatu lu baax li, te yow yaa gën a bon ñoom ñëpp, gën leen mystique, gën leen dangereuse. Aji, aji, sa genre bi mérité wuñu sax pour dund, parce que yow sa dund amul sens. Di wër di yàq nit yi, di wër di jaxase sa ay xarit. Jaxase nga sa ay mbokk doyul, léegi sa ay xarit ngay jaxasoo. Léegi jaxase àdduna moo la dese, jaxase àdduna, tas Sénégal, ku nekk jël li nga yor dem sa yoon. Doo ko fi defee nag.
Bëgg a wane importance ak bëgg a wane ne Rox am na fu mu la teg ak bëgg a wane ne yaa ngi déggante ak Rox, loolu nga bëggoon woon nit ñi, tax nga naan ko Rox nañ def appel en trois, la ngeen wax sa appel en trois bi dëgg. Maam mama defu ko dara de, mais dalaa gaaruwaale, dalaa iñaane, dalaa teg bët. Léegi nag loolu moo pompé Maam Ndiaye Savon, mu jeexal xolam bi ba mu génn wax ay bal. Te nit nit rek la mën a doon. Man faralu ma maam te musuma koo faral, mais damay wax dëgg. Bu ay nit nekkee sa wet naan la Rimouche bëggu la.
Jaaru aji bi.
Dalaa teg bët, Rimouche dalaa lii, Rimouche dalaa laa, te ngay xalaat li ngay defal Rimouche, après sa xol mooy sot nga génn wax ay bal li ya dal Maam Ndiaye Savon. Waaye lenn moom dinañ la ko wax, man musoo geer ba ma dugg si yow aji, musoo geer ba ma dugg si, musoo ba ma dugg si, mais tey da ngaa tàngal xolu nit ñi ndax dañoo toroxal jigéen, ndax yow à cause de toi nga bëgg a wëlbatiku di victimiser wu naan mama sama xarit la. Yow mama bu doon sa xarit la di nga génn di ko yàq. Ku Maam Ndiaye Savon xulool te nga ne yow maam sa xarit la, ku Maam Ndiaye Savon xulool nga jël maam sang ba mu set, jël kooku di doomu jàmbur, xamoo góor la xamoo jigéen la, nga jël ko teg ko yàq ko musiba pour lan? Yow Maam Ndiaye bi ngay àndal sax moo la gën a xam ne buggoo ko, wala bu dee bëgg nga ko tamit war nga ko tàgg nga wax ko dëgg, mais doo ko wax dëgg parce que sa intérêt ngay xool. Man kenn musuma gis ci kaawu jàmbur ma taxe si nii, mais cas bi dama si taq parce que àndal appel.
Fréquenté woo ñu baax, baaxoo, da nga seytaane. Aji Maas jikko naa fekk moo nekk si. Non, bi may wax lii sénégalais xam na jàpp, xam naa jàppoon nañ est-ce que Adji Mass mii Rimouche nangu, est-ce que Adji Mass nanguwul faru Rimouche, est-ce que Adji Mass du jabaru papa Rimouche?
Ay xale yaa ngi koy def comme ceeb, xale yaa ngi koy def comme ceeb. Barke Sëriñ Fall, non mère bi.
Tey lay gën a bëri noonu, tey lay gën, tey dootul amati jàmm ci TikTok bi, te xippi sa bët di nga ni waxoon naa la ko. Yow nag léegi nii comme doon nekk ci feet, bàyyi ko ba dimanche bi ma koy sampal, bàyyil ba dimanche, dimanche.
Gis nga ko, jox naa.
Gën yow tiitoo ci fowaayu Mama Diatta, est-ce que Mama Diatta am na.
Mère Diatta lesbienne, damaa bëgg nga jël coton nga loqati say nopp.
Du bii de, audio bi lay seet.
Ndax nag duma fàtte benn jour bi coow amee nga défendre ma, duma fàtte loolu.
Dafa mystique ah. Est-ce que du moo réeral audio yi? Kii dafa mystique. Tey na la Poupette.
Audio bu may seet.
Poupette, say gàllaaj baaxul nag. Journaliste bu mag bi, say gàllaaj baaxul ah.
Ah.
Say gàllaaj baaxul, da nga war a defaraat ay gàllaaj. Kii réeral na audio yi.
Ah.
Ma ne réeral na audio yi, defaraatal ay jumbukaay, utal ay gàllaaj yu bees.
Audio bi maa ko teg Léegi maa ko teg léegi, déglu ko daal def demande.
Gàllaaj yu màgget yi sànni ko. Waaye ana audio yi kon? Ana audio yi? Ana audio yi?
Waa léegi mu tegal sa micro nga doxal, teg moo teg micro bi nga doxal, ma ñëw ma yël sare nañ ma kott.
Yow kii saraxe na la, yóbbu na la si sëriñ, yàgg na.
Popet réeral na audio ya di. Adji Mass nee naa leen dafa mystique. Man nag maa lay të boo ma yóbbee si sëriñ, teel naa laa avertir ba yóbbu de. Man moom yóbbu nga ba yàqule nga, teel naa la ko wax nag. Ñu eggali kon. Nee na du la bàyyi de, du la bàyyi tànk mën a tew ñu ko yóbbu ko jeel. Adji Mass say 72 heures day man sëkk. Yow réewoo sax, yow yaa ngi doogu àndax, yaa ngi doogu gis ku la gën a dof, ku la gën a katay katangay. Maa la gën a répp, maa la gën a doon katapaa. Da ngay jaay mën nga mën a jaxase, doo jaxase kenn. Damay def ba sénégalais yëpp gisal seen bopp que Adji Mass mooy doome raam ji, te ñëpp gis nañ ne Adji Mass moo joué le jeu ak Zal Mbaye. Mais Zal Mbaye tuuram jotagul, Adji Mass la. Adji Mass moo taal live di wax ay pël.
Remous, c'est bon.
Déggoo leen ko. Xëy na.
Remous, c'est bon, Remous.
Waa, ñëwal, ñëwal.
C'est bon, c'est bon.
Ni ko jéppee ñu jéppee la noonu, comprendre nga? Xam nga feetu julli jóge ci korité dafa nekk lu diis. Sénégalais yépp a ngi fi mu nekk nii ngànk Mama Diatta fang tey lay.
Waaye yow audio bi man heure boo ko bëggee teg mu dem. Xaar leen, xaar leen ba ñëw ma transfert ba mu doxalal, doxalal.
Kon gëmoo li ma la wax, li ma la wax gëmoo ko. Aji jaxase na la, utal gàllaaj yu bees, say gàllaaj périmé na. Aji dafa am ndey sëriñ, dafa mystique. Aji mystique. Xoolal audio yi, boo tëjee sa micro gis audio yi, boo tëjee sa micro.
Man de xale bi
Mama lu mu ko yàq Adji Mass la.
Bu leen jigéen.
Maam Ndiaye Savon lu mu wax Adji Mass la.
Bu leen jigéen.
Lépp Adji Mass la. Adji Mass moo def lépp, moo buux Maam Ndiaye Savon ba mu wax ak bal yi mu wax ci Mama Vulgaire. Mama Vulgaire yuuxu bi mu yuuxu daanu ni mu def xam bi yooyu yëpp ci loxo Adji Mass la nekk. Appel bi lu tax loolu yëpp am, Adji Mass la.
Boo arrêté wul.
Nga am na dagg-dagg bu ma dégg tey, Mama Virgile nee na bi maam di waaj a dem Siin, nee na dañoo live il y a 3 jours. Nee na maam bu mu demee, mama nee na woo na maam lu mot ñaari yoon, maam jëlul. Ñetteel bi maam dafa coupé.
Lu tax mama di woo Maam Ndiaye, Maam Ndiaye di ko coupé? Parce que Adji Mass moo nekkoon ci nopp Maam Ndiaye yi di ci wax. Dee naa leen aji la, aji la.
Maam nangul woo mama, mais nangu na, nangul wuyu mama, mais nangu na wuyu aji ma.
Waaw, bu nangoo wuyu Adji Mass, ça veut dire que Adji Mass mooy seytaane bi.
Beneen ma ciy tegaat, barki dem xaw ma dem bi Rox di live bi di sif ci kaa bi, Aji Maas mu ngi ne Rox kaay, damaa bëgg nga coupé nga ñëw ñu jël ñu def appel à trois, man a yow ak maam ñu waxante lan lay waxante appel à trois. Aji mi luy ruuta.
Riita mbale la Adji Mass, riita mbaleuse, day wër di riitale nit yi, di riitale nit yi, di jaxase nit yi. Seytaane la, mooy seytaane bi de. Histoire bi yëpp bu yegsiwee ba fii, kenn bëggul gis sa morom, kenn bëggul tasex sa morom, kenn bëggul dégganteex sa morom. Aji am na si, du ma wax sax am na si.
Nee na daa yore say photo sa xaw ma Coupé loo na meer topp rek, nee na ko wàcc.
lépp moom la. Ay waay, ay waay, xola xola, ajee ma jaxase woon ak sama maam na fi ba Adji Mass la encore, encore aji, encore aji. Naka tee moom la doon partager live bi. Taa na fi tamit topp si rek naan aji sama bàjjan la, aji sama bàjjan. Xola sa bàjjan tey lu mu tourné dem def la ko. Kii du déedéet, bu dee Adji Mass bàjjanam la, doomam la, xaw ma jarbaatam, xaw ma doomam, waaye en tout cas lu mu si mënti doon, bu dee Adji Mass moo mën a warax taana fi. Imagine leen ay xarit nii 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 kese, xam nga ne da leen di lekk si ay seconde, si ay seconde la leen di lekk. Kii du nit, dëmm la. Nii la def waa këram yi, jaxase leen ñoom ñëpp ñuy lekkante. Aji yow foo jàll nit yi lekkante.
Nee na xam na la dans la vraie vie. Am na sa photo, am na sa xaw ma la nag.
Nee na déedéet.
Ma nga koy coupé na daal.
Nee na am na numéro.
Adji Mass génnal.
Jour boobu mënatuma toog. Ay Yàlla nañ libéré Adji Mass, ay libéré leen Adji Mass. Man mii loolu laa doon wax, libéré leen ay Adji Mass, Yàlla bu mu toog ci prison bi. Hii, Adji Mass bu toogee ci prison bi, am naa woy buy tàqate dootul fay. Hii, Rimouche tëj lu Adji Mass, Rimouche doon saagante Adji Mass ci live Rimouche la yéegoon. Oui, monsieur le procureur bu ko jàpp, bàyyi ko, bàyyi ko. Yooyu laa doon def fii nii, barki Yàlla. Ma tiit, dama tiitoon. Ma ne coow li yegsi na ba police nag, ma tiit. Te maa nekkoon si dëgg de, mais tellement que sénégalais yi dañ maa wan ginnaaw te kenn soutenir ma kenn. Yéen ñëpp ngeen wan ma ginnaaw, tey ngeen bëgg a dellu si waat. Yéen ñëpp ma wanoon ginnaaw naan Rimouche tëmm la, xale bi moo tax may wax. Xam naa may wax mu ne kii bu ma ko freinéwul, kii dina laal li sama ay plan. Xam naa aji dafa ne kii bu ma ko arrêté wul, sama plan yi ma lal bopp yëpp, jaxase yi ma jaxase yëpp, kii moo ko nar a feeñal. Aji mënatu ko muñ, partagé na live bi, partagé na live bi, partagé live bi, mënul partagé. Xam na ne ñi mu partagé ñëwuñu rek. Aji jékki-jékki ne xaaral ma dem lijjanti lii sama bopp. Si la defee demande yéeg. Dégg leen aji bu mu yéegee ak man ba tey bàyyiwu ma ko. Bii ba tey nag maa ngi jàpp si tànk bi, sama gaay. Ba tey fii maa ngi jàpp tànk Adji Mass bi, mais yéen a ma seetaan rek, tànk bi rëcc ma. Adji Mass.
Waaw.
Li nga joué pour lan la? Yow carte gi bu yegsee
Da koy wax acteur film. Comprendre gis nga ruk, gis nga yow.
Yow joué kat Gis nga, xam nga lan la?
Da ngay déglu nit yi. Yaa ngi dégg.
Joué kat nga. Mais fii ku ñu saaga sa yaay da ngay yéeg défendre, da ngay yéeg défendre. Ah, ku nekk di ma cappi cappee, di ma cappi cappee, ñu may cappi cappee rek. Damaa nekkoon si dëgg ba tey de, waaye dama mujjee tourné naan Adji Mass nañ ko libéré, baaloon teex Adji Mass, te seex Adji Mass jéggalu ko. Man tamit baalu, est-ce que xam nga ne man baalu naa Adji Mass, tase naa Adji Mass si live, mu débloqué ma, ñu baalonte ak ma ne ko dama juum, xelu xale moo ma jàpp te xelu xale jàpp ma, maa nekkoon si dëgg.
Liggéey bi toj na.
Liggéey bi toj na, ok, ñëwal.
Waaw, déglu, déglu fii. Nee na su Ramam Ndiaye su maytuwul li ko daloon ci diggante moom ak yaayam moo koy dalaat. Déglu.
Classe bi mu ñàkk classe nag weesuwul. Ah, dañuy toog mook Maam Ndiaye di manipuler nit ñi, foog ni nit ñi dañoo dof. Yi Maam Ndiaye di wax di def yëpp rek soo ko manipuler du genre de Paul mooy loolu. Man daf ma mën a taxaw, man privilège ma samay droit ni man duma wax ak ay noonam. Kon mu neex, kon moom mu dee te moom muy waxal samay noon.
Nee na Maam Ndiaye Yàlla dee.
kon mu dee. Man moomu ma jënd ma faale képp def moo ko. Xanaa yow kese ma ci intérêt te intéressé bi xam nga mooy lan? Mbokk kenn mënu ko dagg sànni. Moo tax man loolu xoolal du ma ko jàpp dara, garaawul, sama yoon nekku ci. Léegi nag yooyu nañuy def léegi téye ko en kii bu ko defee naan na fii tegal dooma daa bi teg ci pëccal ci linkom nangam ak nangam, maanaam bu ko defee ñu naan mbokk baa ngi koy laaj ba loolu man sens la amul sens bi. Ñoom mënuñoo fexe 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 ba dog mbokk gi mooy loolu. Ndax xam na ni man koy ñaaw làmmiñ maa la gën a ñaaw làmmiñ, te xam na ni yooyu yow la neexee waxal ba suba dérangé wu ma. Mais ñoom ñaar ku mu ci tudd doo ko defete te dama leen bàyyi àdduna ak àllaaxira. Te billahi wallahi wa kitaabi dama leen a bàyyi àdduna ak àllaaxira, te ñoom rek laa bañ nag.
Nee na Maam Ndiaye rek la bañ.
Akay Maam Ndiaye sax tane woon na, ndax au moins lu mu métti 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 àndoon naa moom ànd sincérité, bëggoon naa ko te Yàlla tax. Mais day manipuler ba ñi ci biti dañuy comprendre manipuler.
Maam Ndiaye.
Man kenn du ma privilégié ku may waxal. Man dem toog lijjantiwuma leen, tudduma seeni tur, tooguñu dégg ma gaaruwaale ba cité seeni tur wala mentionné leen nan ma baax. Dama takku ba dëgër, sénégalais yi takku ba dëgër, ñoom rek la ñuy déglu te ñoom xam nañ loolu. Ñoom mënatuñoo wax lu convaincre nit ñi, mënatuñoo def lu def lu saf nit ñi, mënatuñoo wax lu dugg ci bopp nit ñi, ñëpp leen baax. Ba pare moom bu génnee taxaw naan kii restez chez vous, jóge ci loolu génn naan gétt yi da ko fàtte. Dem ba fële moo tax sénégalais ni ko gis nga gaaruwaale nu mu méttee, yaa ngi dem taxaw Côte d'Ivoire bi nga fa da ko fàtte. Dem ba fële moo tax sénégalais ni ko gis nga gaaruwaale nu mu méttee, yaa ngi dem taxaw Côte d'Ivoire bi nga fa taxawee nga naan mama xaj bi tudd laa laake turam. Moom bu maytuwul digganteem ak yaayam la ma daloon digganteem ak yaayam moo koy dal sama digganteem moom, na def très attention.
Dégg nga.
Ndaxte yaayam dafa saaga woon, bi mu saaga procureur autosaisir sama dossier bi mu autosaisir ñu jëlee ji saaga yaay ja mu saaga woon teg ko ci ma daanu ñu daaneel yaay ji.
Bii mooy gën a gàtt.
Dégg nga, nee na mu daana daanaaleel yaay.
Mu ne lan? Mu ne lan? Reculer foofu tuuti, reculer foofu tuuti.
Voilà, ok. Pour la confiance.
Non, non, Poupette, Poupette, dañuy reculer foofu. Mu ne daanu.
Waaw, d'accord, d'accord madame, d'accord, ok.
Lay ni ko gis nga gaaruwaale nu mu méttee. Yaa nga dem taxaw Côte d'Ivoire, bi nga fa taxawee nga naan mama xaj bi tudd laa laake turam. Moom bu maytuwul digganteem ak yaayam, la ma daloon digganteem ak yaayam moo koy dal sama digganteeg moom. Na def très attention, ndaxte yaayam dafa saaga woon. Bi mu saaga, procureur autosaisir sama dossier. Bi mu autosaisir, ñu jëlee ji saaga yaay ja mu saaga woon teg ko ci ma daanu, ñu daaneel yaay ji. Bii mooy gën a garaawati. Maa ngi koy déglu, daw ma ko lu toll ni tarfatal ay ni dama ko bàyyi partout. Ñi may dugal toujours munu ci dara. Heure bu ma xëyee naa dugal samay mike, dugal samay xàqatoy taay, xàppi samay xàppi rees.
Remus, comprendre nga wala ma faram fàcceel la ko?
Waa, ñëwal, ñëwal, leeralal. journaliste bu mag bi.
Waaw, nee na. Waaw kay, nee
La faux compte am la. Daa tiit, daa tiit ba jaawale faux compte bi mu war a amee.
Adji Mass procureur dina la woo. Adji Mass, procureur dina la woowaat de. Xam nga maa fi taxawoon na la Adji Mass lundi dinañ la convoqué. Ma woo la téléphone na la Adji Mass, nga ne ma naa man la lundi dinañ la convoqué, waaye dinañ la woowaat.
Ñu ngi ci ban jour? Kañ lañ koy woo? Tey la jeudi de. Ku ñu woo jeudi day daa mel ni doo génn de.
Dinañ la woowaat daal, dinañ la woowaat de, dinañ la woowaat, parce que temps yi dafa am loi bu bees bu génn Sénégal, parce que danga ne Nogoy Kara moom mooy jënd suuf si di ko jox.
Nga jël ma.
Yaa ngi dégg Nafika nee na moom nawloowu la, nawloowu la. Am na fu nga xamante ni nag sa famille la doon kii la bi mu doon cottal sa famille. Mi ngi fi, mi ngi ci vocal yi bi mu lay live yow ak sa waa
Maa la gën a xam ne rek soo nekk si ginnaawam may de tey maa la gën xam ne rek soo nekk si ginnaawam dama Kii gisoo ko dafa ba pare instant yi kaay
Yii moom audio Rox la. Ñu wax naan Rox mooy ni coow li yëpp, Rox mooy ruux Maam Ndiaye, Rox mooy def li Maam Ndiaye Savon, Rox mooy def la Maam Ndiaye Savon. Mais moom moo woo famille Nafikan, famille Nafikan ñëw yéeg ci live am di wax ma Nafikan mu jël ma ci suuf ne ma famille Nafikan ñëw nañ fi tey, wax nañ ci lii, wax nañ ci laa.
Li Rox di nekk ci ginnaawam.
Moom mi tanta Nafikan somon la nekkoon ak luyee fa néeg ak fa la nekkoon di jaay boppam ak mbindaan la fa woon ak benn tubaab ak jékki-jékki am fa doom, dem France jaay doom ja, waxi dof duukat la.
Dina ñëw, dina ñëw.
Ok.
Dina ñëw, man maa ko
Bàyyiwul kenn waaye sagam da ngay doo ko doomaraam. All right.
Dafa may de, t'inquiète même pas. Waaye yow xam nga lu ma lay ñaan, gis nga duma ko may. Yow dalal sa xel, duma ko may. Xam nga ni TikTok bi duma jaay ma koy nangu.
Dibi baa ngi nii, dibi bi ma ko jëndal.
Maa koy cornetu dibi rek yu ni muut ci man. Laay lay la lu ye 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 xiifuma lu raw dibi. Waa Mimi, loo na ma nag, lan nga na ma laay laaj? Xoolal dibi yi te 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 sotti naa ko nii nii nii.
Yalwaankat bi mosoo koo jox sëru rabal, mosoo koo may coco.
Bi jaa ngi nii.
Waaw, mosoo koo may dara.
damaa lekk ba loolu Ma xam nga ne Rox laa doon waxal naan foire bi naan mbetteel. Loolu Rox Mama Diatta, Rox ak Nafikan dinaa takku ba dëgër. Xam nga Nafikan dulkat bi, dégg nga ko, nee na man am na sama preuve. Dinaa ne TikTok bi sama làmmiñ ni poto, yéen ñëpp laay waxal, ku ci am sama preuve.
Maa daanu ñu man ñu jàpp ma teg samay saaga, man leen teg leen tamit saaga Rimo Remus tamit taxawoon na tamit saaga ci digg internet bi. Kon soo leen ma jàppee da ngeen di jàpp Rimo. Comprendre ngeen xaw ma wala nga jël ñu ci suuf ñu kii.
Poupette l'international, xoolal, jëlal sa temps, jëlal sa temps, dégg nga.
Ba pare moom bu génnee taxaw naan kii restez chez vous, jóge ci loolu génn naan gétt yi da ko fàtte dem ba fële. Moo tax sénégalais ni ko gis nga gaaruwaale nu mu méttee. Yaa nga dem taxaw Côte d'Ivoire, bi nga fa taxawee nga naan mama xaj bi tudd laa laake turam. Moom bu maytuwul digganteem ak yaayam, la ma daloon digganteem ak yaayam moo koy dal sama digganteeg moom. Na def très attention, ndaxte yaayam dafa saaga woon. Bi mu saaga, procureur autosaisir sama dossier. Bi mu autosaisir, ñu jëlee ji saaga yaay ja mu saaga woon teg ko ci ma daanu, ñu daaneel yaay ji. Bii mooy gën a garaawati. Maa ngi koy déglu, daw ma ko lu toll ni tarfatal ay ni dama ko bàyyi partout. Ñi may dugal toujours munu ci dara.
Adji Mass, man sama gat nekku ci yow, man sama liggéey laay def. Yaa doon vocal tak Nafikan. Ah, Adji Mass, apo ko jekk, apo ko jekk. Déglul fii li nga wax maam, déglul li nga wax maam fii li iyaa la. Man mënu ma.
Waxuma loolu de, dama ni barke Seydina Muhammad moom Maam Njaay ci bopp.
Bi xaaral ma arrière kii lii ci après tabaski bi la.
Dem mais Fanta élément Maam Njaay la. Da ngay dem mu lay def yëf li nga Maam Njaay di def. Moo tax mu bëgg ko maasala rek.
Ma bëgg ko maasale rek ba lépp jàll.
Dafa bañ Fanta moom xamul lu ko Fanta def waaye.
Baykat gis nga Pendo ni ko toroxalee dem, ñëpp kontaan. Baykat bi ni moom day nit ñi. Pendo toroxal na ko. Demal ci page la vrai di nga fa gis. Pendo ko luy tax te dafay ni ko yaa moom nit ñi. Boo jógee di jox sama bopp importance rek la.
Bàyyiwul kenn.
Naa fa dem mais fan.
Dégg nga Remus, leer na wala leerul? Remus, Remus daa man day nelaw de. Remus yée borom live ba dem na nag.
Maa ngi nii Poupette, maa ngi nii, maa ngi nii.
Waaw, ma ne audio bii nii ma teg, dégg nga ko?
Non, dégguma ko wuy.
Bii nii Ci tam après tabaski bi la woon.
Dégguma ko.
Après tabaski bi, xam nga ma Ndeye Kane dafa demoon ci live ki nga xam ne moo di Sadeex. Di waxtaan ak moom. Léegi nag après Sadeex ki la jël téléphone bi daa ne maam xoolal Ndeye Kane. Léegi maam xool ba pare daal di sëggaat ci téléphone am bi, continuer di regarder. Léegi nag Ndeye Kane ci la wàcc dem nag. Léegi nag après nag Adji Mass ci la wàcc daal di wax lii.
Naa fa dem mais Fanta élément Maam Ndiaye la. Da ngay dem mu lay def yëf li nga Maam Ndiaye di def. Moo tax ma bëgg ko maasale rek. Ma bëgg ko maasale rek ba lépp jàll.
Dafa bañ Fanta moom xamul lu ko Fanta def waaye.
Baykat gis nga Pendo ni ko toroxalee dem, ñëpp kontaan. Baykat bi ni moom day nit ñi. Pendo toroxal na ko. Demal ci page la vrai di nga fa gis. Pendo ko luy tax te dafay ni ko yaa moom nit ñi. Boo jógee di jox sama bopp importance rek la.
Bàyyiwul kenn.
Comprendre nga Rimo? Soo comprendre ma leeralal la. Comprendre nga ci aji ma ne ko ci aji daa ana Remus? Remus daa jommi wala lan la? Remus, ah, kii nee na Poupette, mu ne Poupette bàyyil fenn. Ah, man nu may bàyyi fen? Man maa xool Adji Mass wax, man maa fen wala Adji Mass moo fen? Yéen nee na rek maa ko wax. Yéen daal fexe leen na bari lii, man maa ko wax. Poupette so o so pee ngi teg bu kali bi dg Poupette soo.
Uy sama day waa.
Léegi da xale yi nee na man maa wax lii, nee na xale yi nee na damay fen.
Yaa wax
la yi ngeen dégg yëpp man maa ko wax. Am na ko dema Poupette bàyyil fen, man damaa wax. Léegi nee na man, léegi man maa wax lii yëpp. Yaa kon de ay naa. Li mu daal mi ngi noonu, looloo fi jotu ruus ci ay xibaar.
Looloo fi jotu.
Waaw, dafa naa leer na, defe naa li ma tegal lépp leer la. Aji Mass wax nee na moom moo daaneel yaayu maam te maam Ndiaye su ko moytuwul.
Waaw, moom nan la ko daanelee? Kon dafa dem ba police joxe turam ne moom tamit saaga
na. Xam naa dafa dem daaneel tamit nañu xool comme ça moo fu mu soo déggee mu wax loolu mooy. Par exemple tey jii yow ñu ñaar ñu xamante, ñun bokk fu ñu nekk muy Sénégal, yow nga saaga ci internet bi, man nit ma saaga ci internet bi. Léegi ñu woo ma, man leen lan moo tax ngeen woo ma? Ñu ne ma parce que yow yaa saaga ci internet bi. Ma ne waaw, lu tax kon Remus tamit saaga ci internet bi, woowoo leen ko? Léegi nag après ñu dem wooyu Remus, man ak ñoom, man ak moom ma suñu ndax daa saaga ma saaga. Nee na Loola tax na mu ne Mame Ndiaye su ko moytuwul, li ko daloon ci diggante moom ak yaayam, lu ko raw moo koy dalaat ci moom.
Du nit ah. Nan la koy dalaatee? Dafay utaat ay duul, créé waat ay duul.
Ah, te mën a koo tegalaat pour mu gën a leer nga déglu. Xam naa foofu kiiwoo bu baax, da nga noon nelaw. Léegi xaaral ma tegal la ko, xaaral ma tegal la ko.
Parce que li mu ñàkk classe nag weesuwul ah.
Nangam ak nangam, maanaam bu ko defee ñu naan mbokk baa ngi koy laaj ba loolu man sens la am sens. Tey manipuler ba ñu ci biti dañuy comprendre manipuler. Man kenn du ma privilégié ku may waxal. Man dem toog mu jëntuuma leen, tudduma seeni tur, toogu ñu dégg ñu gaaruwaale ba seete seeni tur wala mentionné leen nan ma baax. Dama takku ba dëgër, sénégalais yi takku ba dëgër, ñoom rek la ñuy déglu te ñoom xam nañ loolu. Ñoom mënatuñoo wax lu convaincre nit ñi, mënatuñoo def lu def lu saf nit ñi, mënatuñoo wax lu dugg ci bopp nit ñi, ñëpp leen baax. Ba pare moom bu génnee taxaw naan kii restez chez vous, jóge ci loolu génn naan gétt yi da ko fàtte dem ba fële. Moo tax sénégalais yi ni ko gis nga gaaruwaale nu mu méttee, yaa nga dem taxaw Côte d'Ivoire, bi nga fa taxawee nga naan mama xaj bi tudd laa laajte turam. Moom bu maytuwul digganteem ak yaayam la ma daloon digganteem ak yaayam moo koy dal sama digganteem moom, na def très attention.
Ndaxte yaayam dafa saaga woon, bi mu saaga, procureur autosaisir sama dossier bi mu autosaisir, ñu jëlee ji saaga yaay ja mu saaga woon teg ko ci, ma daanu, ñu daaneel yaay ji. Bii mooy gën a garaawati, maa ngi koy dégg.
Léegi leer na Remous, dafa naa leer na de.
Leer na. Leer na naññ.
Waaw, leer na.
Leer na naññ.
Mais nee na procureur moom Adji Mass moo jël dossier bi autorisé ko. Léegi moom mu dem jëli saago yaay Maam Ndiaye tamit boole ko ci, mu daanu daane na yaay Maam Ndiaye Savon. Te Maam Ndiaye Savon su ko maytuwul, li ko daloon ci moom ak diggante ak yaay Maam Ndiaye, lu ko raw moo koy dal moom Maam Ndiaye Savon. Nii la ko waxee. Waaw, nii la ko waxee de. Xaaral ba ma yaat la ko tuuti rek soo ko dem. Waaye lu la réer ci ay xibaar rek ne wax yow sooy laay fati ci ay xibaar da nga naan contacter leen Poupette parce que man maa yor kii.
Restez chez vous, jóge ci loolu.
Moom restez chez vous bi metti na ko di.
Da ko fàtte. Dem ba fële moo tax sénégalais ni ko gis nga gaaruwaale nu mu méttee. Yaa nga dem taxaw Côte d'Ivoire, bi nga fa taxawee nga naan mama xaj bi tudd laa laajte turam. Moom bu maytuwul digganteem ak yaayam, la ma daloon digganteem ak yaayam moo koy dal sama digganteem moom, na def très attention. Ndaxte yaayam dafa saaga woon, bi mu saaga, procureur autosaisir sama dossier bi mu autosaisir, ñu jëlee ji saaga yaay ja mu saaga woon teg ko ci, ma daanu, ñu daaneel yaay ji. Bii mooy gën a garaawati, maa ngi koy déglu, daw ma ko lu toll ni tarfatal ay ni dama ko bàyyi partout. Ñi may dugal toujours mënu ci dara. Heure bu ma xëyee naa dugal samay mike, dugal samay xàqatu taay, xàppi samay xàppi, ree samay reetaan, mu waxal ku ma neex nag. Ñoom mënuñu ko gindi. Waxal ku ma neex parce que samay noon privilégié wu ma leen pour ñu wax ak ñoom, comprendre nga? Mooy loolu. Yow sama mbokk nga, garaawul, bu la neexee saagal ba suba, loolu amul problème. Mais ñoom permettre ma leen ko, ñoom xam nañ loolu. Saa bu ma tuddee maa ngi ci seen kaw. Tey tamit mbooloo yëpp ñu ngi seen kaw, ñoom xam nañ loolu. Jabe kay may ñu leen dara, ñëpp leen jéppi te xam nañ ni dañu fóot, te ñoom ñaar kese ñooy manipulatrice yi nekk di manipuler, di manipuler, di manipuler. Mooy loolu.
Waaw, am na boo xam ne xam naa Remous dama koy bàyyi mu doxal rek, après ma jël ñëwaat. Am na boo xam ne mooy ci koor gi ba mu demee ci Mame Ndiaye Savon, yéen a ngi koy fàttaliku ba Mame Ndiaye naa woo leen ma Adji Mass, woo leen ma Adji Mass. Am na audio boo xam ne Adji Mass mi ngi naan.
Mooy bi mu koy wax que daf ko bëgg a jëndal dibi, kaay ñu juboo ma jëndal la dibi xaw ma.
Nee na boobu moo ko def exprès. Adji Mass nee na loolu moo ko def exprès, dem ci place su Mame Ndiaye bi pour won Sénégalais le vrai visage de Mame Ndiaye. Nii la ko waxee, moom muy waxee sa noonu laay waxee. Mu ne mu dafa bëggoon a wane le vrai visage de Mame Ndiaye, nga wun ko ak fuum ak Mame Ndiaye lu mu fuuree mooy le vrai visage Mame. Nii la ko waxee. Yow léegi doxalal rek, soo ma soxlaa rek nga woo ma, ma ñëwaat.
Noonu la ko waxee keñ. Nii da la ko waxee, ni nga koy waxee nii mun le vrai visage, waaw, noonu lay waxee, si si. Moo ko def.